C'est bon, c'est bon. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, mbégte contentement la ñu am. Tey nag ñu fii si plage Malika, fas yéene waxtaan ak ki xam te ne moom mooy Double Diaglé. Ren nag mu def tamit saison bu explosif. Waaw, ñu bàyyi ko nag mu nuyoo mbokki internet yi, doomu day général, doomu day Alioune Sèye Junior, doomu day armée, ah doomu day mafia bi. Aja, ñu ngi lay ziar.
Waaw Fatma Dia, ñu ngi leen di fay. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Maulana Cheikh Ibrahim, di nuyu waa benn baraag yëpp, rawatina waa Jokko, di nuyu waa Malika, di nuyu 100% bu baax a baax, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo général bu Malika, armée ak Aline Sey. Waaw, di nuyu sama frère Malick Kadé, xaritam Abdou Aziz ak mafia bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Alsaan nag.
Alsaan sama waay la kooku, Alsaan du ma ko fàtte, kooku sama waay la.
Ak am ma dimbale.
Am, waaw, am kooku defe la am moom mooy loolu. Laay Pako, di nuyu waa Saloum bu baax a baax, rawatina waa Sokone, di nuyu waa Jagle bu baax a baax, di nuyu waa département Foundiougne bu baax a baax a baax, di nuyu waa commune de Toubacouta, 52 villages yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, waaw.
Fi ma njëkkee ak yow muy ren saison bi nga def si ñaata combat?
Ren trois combats laa def, deux victoires, benn défaite, waaw.
Am nga xaalis?
Waaw, yow bàyyi ma nga ne am xaalis, aw ma benn xaalis.
Ñu gis macha Allah nga nekkoon Tëngéej, tey duñ ne transhumé sax, nga ñëwaat Yëmbal. Ñoom ñaar, est-ce que gis nga ci sa bopp ban kii nga ci dum ndax ban nga ci gën a gis sa bopp? Mais sa ñëw Yëmbal am na yokkute ci Double Diaglé?
Waaw, si ñëpp laa gis sama bopp, parce que Tëngéej tey ba ma fa wàccee boobu xamaguma lan mooy bëre arène. Tey Tëngéej laa dal, ñu won ma yoon bi ba ma xam yoonu bëre arène tey. Kon tey lépp lu ma am ci bëre arène rek, waa Tëngéej joué nañ si rôle bu am solo. Di ci nuyu sama ancien ménagère Maam Ñaaw Siis, maa ngi koy nuyu bu baax, mu nekk nit ku baax. Di nuyu sama coach tamit Baye Ma Ndiaye, di nuyu waa écrit Songane Gueye bu baax a baax a baax, waaw.
Nga jógee Tëngéej ñëw Yëmbal tey, lan moo waral lool?
Waaw, man moom comme li may wax rek, nit ku nekk da ngaa am kilifa, te tey yaakaar naa ne waxu kilifa moo ma indi fii Yëmbal, parce que Tëngéej laa nekkoon di fa liggéey. Gaa xam nañ ne su ma ñëwee fii opportunité bi ci la ëpp, ñu ne ma ñëw fii, te nekkul ren lañ ma ko wax, parce que bañ ma ko dalee wax ak ren presque def na 3 ans. Waaw, mais boobu rek xam nga li ñuy wax, lu jot rek dafay yomb, mais bi mu jotee rek damaa ñëw quoi.
Macha Allah.
Waaw.
Nga ñëw bëre ci daaw, ren tamit daawaati jéeg, ren tamit nga defaat benn exploit. Double Diaglé, ku dul Double Diaglé ne lutte simple, ñu gis lutte simple bi gañ nga ci ay tournois yu bëree bëri, macha Allah. Tey ci côté bëre, ci côté ambiance, te boo ne Double Diaglé rek da nga naan ambianceur.
Waaw, ñun moom lutte simple, ku ñu xam ci lutte simple nga ñu xamee, loolu moom am na moom. Mais nag ren moom wax dëgg pare woon nañ pour wàcc, mais gàllankoor moom kenn du xam fi muy jógee. Waaw, dem nañ benn mbapat, Yàlla suñu borom dogal ñu blessé foofu, boobu suñu combat di waaj, moo taxoon ñu gën a ñib si pour toog concentré wu nekk suñu bopp quoi, waaw.
D'accord. Ren sa nga bëree ki nga xamante ni soo juumul daaw nga bëre woon Elton Jazz, ren nga bëre ak Elton Jazz, bëre ak comment dire Birigal, bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Soldat.
Waaw.
Tey trois combats yooyu, ci ñetti préparation yi, ban préparation moo ci gën a métti par rapport ak yeneen?
Préparation bi ci gën a métti mooy maag Soldat.
Ndax lan?
Parce que boobu damaa jóge ci défaite, xam li may xaar. Waaw, xam ne xale du juum juumaat. Moo taxoon préparation boobu moo gën a métti, parce que demoon naa ba ne man gars yi dañ maa bañ quoi, parce que liñ may teg, dama doon dem, dama doon jóge diin ya 10 heures, ma ñëw damay sangu rek, gàddu sama saak dem saal. Balaa may yegg si 14 heures daay jot, wala des fois 14 heures ci yoon bi la may fekk. Ngoon damay takkaat daal yi demaat. Su ma demoon saal, coach Omar daf may teg loo xamante ne man damay dem ba man damay wax sama xel ne ñii dañ maa bañ quoi, mais boobu yëpp xam naa liñ ma bëggal, parce que tey mbër soo jógee ci defet, nit ñi ku nekk daay wax. Soo amaatee combat nag, nit ku nekk daay wax ne nañ toog xaar li muy indiwaat. Waaw, moo waral sama dernier combat bi la préparation gën a métti.
Macha Allah.
Waaw.
Nga bëre daan vite fait bien fait.
Waaw, parce que boobu xam nañ li ñu entraîné, xam nañ li ñu man ak li ñu mënul, te ñun moom suñu entraîné ba pare, ñun lu taxaw suñu kanam rek ñoo ko moom, waaw.
D'accord. Ci biir loolu coow li bari, koo ne Double Diaglé jox leen ma Double Diaglé, am na ñenn ñoo xamante ni sax dañu koy proposé, mais dañ naan kooku dafa mën a bëree. Tey sa cas adversaire, pour nga am adversaire day metti pour yow, lan moo tax loolu?
Man kay loolu ma jaaxal, parce que tey daf maa jaaxal, parce que tey man yaakaar naa mbër moom suñuy wax mbër mën a bëri ci la bokk, doole ci la bokk, physique ci la bokk. Mais tey nag sooy wër mbër boo xamante ne du entraîné, mënul bëre, ngay wër kooku pour bëre ak moom, yow li ngay daan fan la lay yóbbu? Man tey su may bëre damay bëgg a bëre koo xamante ne dañuy wax ne moo dàq bëre ci làmb ji, ma dem bëre ak moom pour daan ko.
D'accord.
Waaw, ci lañ nit ñi di xam yow li nga mën ak li nga mënul. Mais tey su may bëreeg ñoo xamante ne mënuñu bëre, tey li man li nekk ci man du ma ko wone, waaw.
Instant bi foo jëm? Coow li bari na. Paul bu Daaru, maa ngi dégg Mam Mor, maa ngi dégg sa combat ak Boy Grand Dakar boobu nu mu toll sax. Dégg naa say ñetti combat, xaw ma ñeenti combat.
Bañuma ci kenn, ku ñëw baax na.
Nga ni?
Ku ñëw baax na.
Daaru moom daa dugg Yëmbal, am lu mu def Yëmbal.
Waaw, na ñëw nag, revanche laa jël, kooku laa gën a soxla. Paul bu Daaru, Paul bu Daaru laa gën a soxla.
Moom Paul bu Daaru loo jox see?
Paul bu Daaru laa gën a soxla, moom laa gën a soxla.
Mais Zé, loo wax ci moom Paul bu Daaru?
Revanche laay jël, revanche laay jël.
Ah, mais Paul bu Daaru ak Duul sax jege wuñu ngeen jàpp ni.
Jege wuñ.
Ah, dañu ah Zé bëggul combat
Revanche laa jox la, jege wuñ moog sawaay.
Moom ah daa mel ne da ngeen a jege de, comme yéen Yëmbal bee Kër Massar bi, daa mel ni jege na de.
En tout cas bu ñu lamb boolee ñu bëri.
Maa ngi dégg gars yi naan jege na, mais dafa mel ni sa doomu ndey nag la daan rëm.
Waaw, rëm la daan jël bu métti, mais nag ñu ngi koy encouragé bu baax. Rëm rëm jël bu doy waar, mais rëm champion la ku nekk.
Bu la Bi da laa métti yow mi.
Non, métti na ma parce que boobu rëm lim entraîné dafa bëri te ak ci lim jógee. Tey ñëpp yéene ko ndam, ñëpp gunge ko. Tey ñu dem, gis nga combat bi ni mu demee. Man jour boobu damaa déplané wu ci stade bi, mais nag li war am moom faaw daay am. Ñu ngi encouragé bu baax a baax a baax rëm, parce que moom ndaanaan la, champion la. Mais moom na gëm ne champion la rek, na gëm ne mbër la. Waaw, bañ a déglu ay wax, parce que mbër sooy daanu wax bu nekk da nga ko dégg. Mais yow sa jëm bopp bi ngay bëgg ci bi ngay dugg ci làmb, kenn dugal la ci làmb, yow yaa bëggal sa bopp làmb. Gëmal ne mbër nga, champion nga, da ngay doon mbër far force, waaw.
Sa combat ak Mamor bu Faas, dégg naa coow loolu.
Mamor pare naa man, déggoo li ma la wax, champion la, ndaanaan la.
Waaw, Mamor mën na bëre de.
Moo tax ma bëgg a bëre ak moom.
Day bëre, day xeex de.
Mamor maa ko dàq bëre fuuf.
Nga ne?
Mamor maa ko dàq bëre.
Combat mën naa nekk prib dip.
Prib dip.
Nga ne?
Mamor dama daa mun a bëre lu ma jaaxal.
Mamor bu Faas.
Mamor bu Faas bëriwul lu ma Bëriwul lu ma jaaxal ci.
Ay ndaanaan. Daan Siteu bu Saalum.
Waaw, Siteu bu Saalum ngay wax. Man ñi ma daan doo leen lim ak Siteu bu Saalum nag.
Siteu bu Saalum men.
Waaw.
Ah, bàyyi sa yi ngay def nag.
Non, Siteu bu Saalum xam naa ko bu baax, dañ doon daje àll ba di bokk ay mbapat am bagay.
Mas ngeen a bëree ña?
Non, Siteu mosuñ bëre.
Da ngeen a mas a bokk ay kii rek, ay géew yooyu noonu.
Waaw, déggoo li ma la wax, bokk nañ ay géew, muy daan may daan, ñu koy daan di ma daan. Waaw, loolu mooy làmb rek.
Mais sa adversaire
xam naa ne Siteu bi mu daan moo ko dàq bëre fuuf.
Ngeen na?
Siteu moo dàq Mamor bëre.
Siteu moo dàq Mamor bëre.
Seetaan naa Mamor, seetaan naa Siteu, Siteu ko dàq bëre.
Mamor bu Faas Su ko jëlee.
Na ñëw, na jël sama avance keroog. Na jël rek, loolu yëpp jarul ay wax. Xam nga mun nga wax nii mu dégg wax ji ne ah booy bi du ma ko jël parce que am na lu mu yaakaar. Mais yaakaaruma ci làmb dara lu dul entraînement. Waaw, parce que ñun instant yi nit ñi tëj nañ saison lañ mën a wax. Mais ñun amuñu vacance. Non, ñun amuñu vacance.
D'accord, ren am nga meilleur chroniqueur.
Non, man du ma wax ci loolu de, ay meilleur chroniqueur moom du ma ci wax.
Meilleur lutteur.
Meilleur lutteur général.
Général Malick.
Waaw.
Ndeysaan.
Man de mooy sama meilleur lutteur man. Waaw.
Moo sa meilleur lutteur.
Gisuma mbër kenn, sama mbër laa gis.
Macha Allah.
Waaw.
Sa relation ak ñoom, ñu gis ni macha Allah cafe bu am seen diggante, ku ci am combat day mel ni yow yaa am combat, jàppale gars yi dem écurie yi, macha Allah, relation bi.
Waaw, man moom damaa nekk nit koo xamante ne man bëre rek laa bëgg man. Man bëre rek. Man su ma entraîné wul tamit naay contact rek. Waaw, parce que te loolu damaa ñëw fekk ko si ñoom. Damaa ñëw fekk ko si ñoom loolu te nit li ngay liggéey rek ci nga mun a jàppalante ak nit ki. Tey ku ci am combat mënu maa yëkkati xaalis may la, mënu ma laa jëlal ay kaar, mais sama bopp man maa moom sama doole, maa moom sama xol. Loolu laa leen mën a jàppale, dama leen siy jàppale parce que su ma amee combat dañ ciy sonn, waaw.
Bala ñoo tàggoo tàggoo bu dul tàqaliko, Reug Reug Franc, gis nga teaser bi?
Non, waaw, gis naa ko mais seetaanuma ko ba mu jeex.
Mais ñoom ñaar combat boobu nan nga ko gisee?
Combat bu neex la.
50-50.
Xaw ma sax.
Du 50-50.
Mënu ma cee wax.
Fatma, maa ngi jéggalu de.
Waaw.
Da ngeen a nekkoon ci biir émission bi.
Waaw.
Te lii su ma ko waxul rek baaxuma.
Ndeysaan.
Sama combat passé maak Alioune Seye 2.
Waaw.
Wallahi al azim, duubal bu jagle da cee daj loo xamante ne man sax damay toog naan kii lan laa ko mën a fayee.
Ndeysaan.
Ci côté bépp nag, ci jàppale, ci taxawu, ci coono, ci lépp, barki yeneen ti Yàlla Muhammad, dama waa da ko dund ak man. Maa ngi koy ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla may grand combat ba ma fay ko borom, ndax ba léegi fayaguma ko borom quoi. Vraiment ku ñaax ki ñaan la, dañuy dem ba entraînement yi day métti, dañuy jug fajar sax, su sonnee su ma ko nee kar rek lu mu jàppoon da koy bàyyi, boole kook nag yeneen jàppale yu ma defal yoo xam ne du lu nit di wax. Mais maa ngi koy sant di ko ñaanal li nekk ci kanamam yëpp, Yàlla na doon ay ndami ndam. Non, bëri na kii daa bokk ci la, mais xam nga moom rek mooy seul mbër boo xam ne day bëri di génne ay 2 millions, 3 millions di ko jënd ci billet, te yombul suñu côté bii di jënd ay bolok yu bëri, te promoteurs yi loolu lañ soxla. Kon nag na ko gars yi jox grand combat mu wane boppam. Bëri na ci làmb ji, kii tollul fu muy tëkkoo benn mbër, mais dama bëgg gars yi jox ko grand combat mu wane boppam. Te bis buñ ko joxee grand combat, barki yeneen ti Yàlla Mohamed, dinañ xam ne kii jàmbaar la te daa bokk ci làmb. Kii buy bëree waa dëkkam ay biis la ñuy indi fii, Te bokkul ak li ko waa benn baraak Malika yëmbal di ko mobiliser. Kon jàmbaar la, dafa bokk ci ndaanaan yi.
Mën na bëre.
En tout cas non, man kii maa ngi moom li ñuy contact xanaa doo ko seetaan. Kii maa ngi moom dañuy bëre bay naaw ci kaw air bi. Kii moo tax compétiruma, mais namuma compétition. Xam nga bëri na mbëru compétiteur yoo xam ne buñ compétirul day feeñ ci ñoom. Mais man compétiruma de, mais kii moo tax namuma compétition, ndax saa buñ ñëwee dañuy bëree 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 ba gars yi dañuy pare sax di ñu seetaan, ndax jàmbaar tem quoi. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na àggaleeg sagom quoi. Loolu laa ne woon.
Rafet na, témoignage bi rafet na. Ndeysaan général, ñu gis cofeel bi mu am si yéen ñëpp, ah dégg nañ ko tey témoignage bi.
Waaw, moo ngi noonu rek, comme li ñuy wax, Zé dafa nekk koo xamante dafa njaboote. Moom beddiwul kenn, ñëpp la jàpp. Waaw, comme tey soo amee mag bu mel noonu, yow mënoo dara lul rey sa bopp. Parce que tey soo amee ay njiit yoo xamante ne du ñu bàyyi, yow soo nekkee seen biir di bàyyi rek, yow da ngay doon yaafus.
Daa mel ni sa xol dafa
Waaw, sama xol moo fees, ñun moom sa waay mooy loolu.
Du nag dafa gaaw a jooy de, xol bi dafa fees.
Non, du loolu sax, xam nga rek daa am wax yoo xamante ne moom gayen suñ la ko waxee nga nekk gor, day am lu muy def ci yow quoi. Waaw, motivation la, lii moom motivation la. Waaw, am na bénéfice bu baax a baax a baax. Waaw, am na bénéfice parce que man dama doon comme tey bi ma nekkee Tëngéej, saison bi su tëjaan, xam nga comme ñun ñu war a dem compétir yi, doo am koo kontaagal. Man dama doon jóge Tëngéej ba Yaraax, contact Yaraax ba pare, heure bi day fekk ñu contact ba pare, ma préparé waat pour jël bis pour ñibbi. Balaa may yegg Tëngéej 22 heures day jot. Waaw, te loolu yëpp namatuma ko léegi. Waaw, heure bii nii lii balaa semaine bii ñëwaat nga dégg ne ñuy contact. Waaw.
Franc nga nekkoon de ngeen.
Non, ñooñu sama yoon newul ci ñoom.
Ndax la sa adversaire la.
Sama yoon newul ci ñoom. Man benn mbër laa am ci làmb ji, muy général.
Man xam naa ne général mooy sa mbër, mais ñaar ñooñu.
Moo tax du ma wax ci ñoom. Lan laa war a wax ci ñoom?
Combat bi noo gisee ñoom?
Non, sama yoon newul ci combat bi.
Te loo jotee Reug Reug?
Jotewu ma ak ñoom dara.
Loo jotee ak Franc?
Dara.
Ah.
Dañoo war a bëre.
Waaw, sa adversaire rek moom.
Waxaguma sax, man dañoo war a bëre ak Zé, moo tax sama yoon. Waaw, moo tax sama yoon newul ci ñoom.
Pour yow général la moo tax amul combat?
Tapet, mbër yu tapet.
Mbëri tap.
Mbër yu tapet kese.
Ñan ñoo tapet foofu?
Xanaa ki mel ni tabax Tafatine.
Tapha Tine Takk si ripp.
Tafatine na jël. Zé laaj ko, barke démb rek maa ngi koy wax, nee naa ko Boy Niang du bëre ak yow.
Ndax la nga ne Boy Niang du bëre?
Parce que Boy Niang instant bi yoon bu nooy la ko gars yi di wëral. Parce que Boy Niang tey, waaw, yoon bu nooy, parce que tey Boy Niang tey, Boy Niang champion la, mais tey Boy Niang du jóge si défaite bu toll ni défaite bu ba mu amee ci Reug Reug, bugg a ñëw jëlaat Zé. Loolu yow su nekkoon sa mbër sax doo def loolu. Lac de Guiers na bëreeg Zé wala Tapha Tine.
Ñoo ñooy adversaire am.
Ñooy adversaire am.
D'accord, mais ay Gris 2
La waaw, yow bu ma wax ñooñu, man maa ngi si ñaar ñale non.
Ah, yéen da ngeen a ragal Doudou Sané.
Dañoo ragal, xam nga.
Cey Doudou.
Tey yow Fama Dia, yow liggéey bi ngay liggéey, da ngay liggéey pour avancer wala da ngay liggéey pour arrière?
Ah, damay liggéey pour avancer.
Waaw, ñun dañuy liggéey pour avancer.
Doudou Sané amul defe.
Dañuy liggéey pour avancer, liggéeyuñ pour arrière.
Yàlla baax na.
Waaw, dañuy liggéey pour avancer, liggéeyuñ pour arrière. Tey Zé du dugg Fass daan Forza ba pare bugg a ñëw bëre Gris 2. Loolu duñ ko def, xalaatuñu ko parce que ñu voilà kon.
Lamb amul loolu.
Waaw, sa lamb amul loolu, mais suñu lamb am na loolu. Waaw.
Lan ngay tàggatoo nga nekk fi di ruube?
Ruube wu ma de. Billaahi, li may wax ci man la nekk. Lac de Guiers na bëri Zé wala Tapha Tine. Lac de Guiers na bàyyi xale yi muy non, man Boy Niang du ma ko lim.
Ndax la?
Dama ko dul lim parce que xam naa du ko jël. Su ko jëloon nag mu nekk combat bu neex, waaye xam naa du ko jël. Mais ñaar ñale nañ jël. Lac de Guiers booy yi rek lay jël. Di freiner boo yoo xamante ne da lay wóor ne ñii Lac de Guiers moo leen man.
Te Zé du booy kenn.
Jeex na. Na jël ay moromam, na jël Zé wala mu jël keneen ak keneen.
Dafa war am roi des arènes.
Dafa jot, il est temps. Waaw, dafa jot, il est temps.
Na sot tuuti nag.
Waaw, jeex na. Da nga war a sot ba nga war a sot.
Sot tuuti, yëmbal dafa war am roi des arènes nag.
Waaw, en tout cas maa ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di la sant bu baax a baax yow Fatma Dia, parce que yow tamit gis nañ li ngay daj si ñun bu baax a baax. Waaw, di gërëmaat Malick Kadi bu baax. Abdou Abdou Aziz Alsan.
Moom l'infatigable. Insistel ci l'infatigable.
Waaw, l'infatigable.
Sama papa ji baax gën riis lu tam xam lu kenn.
Waaw, kooku moom wax dëgg na Yàlla ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax.
Séeri madame Awa ak madame Ñaari galon yi.
Yemal foofu. Waaw, borom ñaari galon yi.
Am na leen lu ci doon doole, mais Te ma dool ci leneen li ay.
Sa yoon newu ci loolu. En tout cas maa ngi gërëm ñëpp daal. Waaw, di gërëm sama benn grand bu nekk Japon, muy Jazz. Jazz tamit sama grand bu baax, di ma conseil chaque jour. Modou Kane tamit di nekk suñu grand bu baax, moom tamit chaque jour dañ def ñuy conseil, jaar leen nii, defal lii, defal la loolu. Soo amee ñu mel noonu rek da ngay sant Yàlla quoi. Waaw, di gërëmaat waa Jagle bu baax a baax a baax, sama staff yi ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Mais man tamit damay waaj a tëgg làmb nag dëgg ba. Waaw, ay combat nommé la, ay combat nommé laa fay waaj a tëgg ci mois décembre bi.
Ci mois décembre.
Waaw, ci mois Pour l'instant moom maa ngi commencé taxawal ay combat.
Loolu moom damay ñëw. Yaa ngi taxawal.
Waaw, maa ngi taxawal ay combat.
Émission la.
Beneen émission lay doon. Waaw, en tout cas sant naa ñëpp. Waa Jokko tamit aw ma seen fay, maa ngi leen gërëm bu baax a baax.
Waaw, ñoom Seex, ñoom Gabaar, Amady Bambara bi, waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di gërëm ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn. Peace and love, merci beaucoup.